Dafa
Bu dee changement dafa am, Bamba. Parce que boo xoolee première enquête bi, dafa tudd ki nga xam ne mooy Zo Balde kese la wax. Daal di wax li nga xam ne Zo Balde la tudd ak ki nga xam ne mooy Dabaax. Mais bu ñu demaatee ba ci biir, parce que diggante boobu am na lépp lu bari loo xam ne xewaat na ci. Parce que maam génn na, def na sortie. Bi mu defee sortie ci, wax na ci ay sortie yu bari, parce que ñee benn imaginel ñoo xam ne dañ leen a jàpp ak VIH, ñu ne am nañu sida, ñoo ñoom maam dem nañu dem test benn rek. Mooy maanaam ñoom ci seen gis-gis bu gàtt mën nañ jàpp ne maam day setal boppam, setal jëkkëram pour dugal leen, pour wane na moom dara dalu ko. En plus ci communication tam wax na naan ñi ñu fi jàpp, ñi ñu fi tudd, buñ fi génnee sax même man duñu taw ñëwaat sama place. Te xam nga ne ku xam nag jikkoy ngóor jigéen, nga xam ne écarté ñoo ko mën. Nga xam ne tey du ñu dee ñoom kase, seen lambin la ñu woddoo heure bu ñu noppee rafle.
Ak ñoo mën a sos.
Mën na ne ah kon maama nga fa toog nee na nangam, raxas raxas boppam, raxas jëkkëram ba mu set, nangam, xaaral ma ba génn wax. Kon tey ay waxam yooyu naan fu ci la bokk wala dara, parce que foofu témoin amu fa. Fu fan la fekkee ñaar ñuy tëddante?
Dëgg yàlla.
Fu ñuy tëddantee di def seen ñaawteef, loolu kenn du ko fekkee. Ku bokkul ci biir bu ci tuddee fuu, day wax ne fuu ci la bokk, te mënut a dugal fuu te indiwul li nga xam ne ay preuve. Wala ñu fekk ci téléphone am, comme ay téléphone am waxul lenn lu muy mën a nekk. Te xam nga ne borom ñaar tur yi ñoom seen jukko moom, xam nga ne bu ñu waree dee dañuy tas tasaaroo, parce que bu ñu demee ba dégg kat li maam jot a wax, après seen xol mën a tàng, seen xol mën a naqari, wala tamit mu am leen loo xam ne maam téye boppam, comme seen première arrestation, jàppale yi mu leen waroon jàppale amul. Parce que tey pareen saa ñaari malheur du am de. Parce que ñu ngi xaar première arrestation ni leen maam yoro leen seen biir, yoro leen seen biti, faye leen seen kër, gérer leen avocat. Est-ce que cette fois-ci loolu am na? Parce que maam dafa na teg, parce que bu ñu xoolee añ ñëwut, reer ñëwul, maam mi ngi focus nekk ci liggéey, mën nañoo taxaw seen soxor ak seen kiñaan mën na am ñu ne xaaral ñu boole ca jëkkëru maam Ndiaye Savon. Buñ ko ci tuddee, su ko defee maanaam caq dagg benn yoon, ñaawoo am ñun ñëpp nag, tubaarkàlla macha Allah, ñaawoo am ñun ñëpp fa la xóoréeroo, parce que dañ koy wax. Mais nag police doxewul ak noonu, enquête doxewul ak noonu, parce que boo bëggee jël ni teg ko nga ne fuu ca la bokk wala ngoone ca la bokk, demba ma ca la bokk, ma paate day fekk téléphone yi wax comme preuve bi mu am. Parce que bu toogoon ne Zo Balde ak kii, ñoom ñaar ñëpp samay gel lañ, dama doon sëkk ak ñoom wala dara, te fekkuñu benn preuve wala benn message boo xam ne suspect la wala dara loo xam ne ay image wala dara ñu ko fekk, kon tamit ñoom ñaar duñu sëkk dara.
Effectivement.
Dara du ci dëgg. Léegi nag tudd boobu ñu tudd fuu, Papa Ndiaye nag mooy joxe information. Kooku de moo fi taxawoon ne Nabou Leye bientôt mu génn, te gis nañ ko.
Ñu gis ko mu génn.
Macha Allah, Papa Ndiaye lépp loo xam ne muy révélation, lépp lu mu wax lu ci bari it ñun sénégalais dañ koy gis.
Pape daa romb journaliste sax.
Waaw, moom romb na journaliste, waaw, mi ngi noonu.
Romb na ko de.
Kon moom cadre bi muy xam ak fi muy dugg ak fa muy génn, kon yaakaar naa ne ñun duñu fa yegg ci saa su ne. Wax naa la woon nekk, nee naa la Zar pour l'instant mën na meebu nii rek toog, bañ a cité, bañ a wax yeneen ak yeneen. Te am mën a mooy li ma doon wax rek, Mame Ndiaye Savon na noppi. Parce que yenn wax waxam yooyu muy wax dafa am ñu bëri yoo xam dañ ciy fortaat, te léegi sax macha Allah mi ngi toog focus si boppam, déggoo ko ci dara.
D'accord.
Du dëgg? Parce que loolu mu daan wax noonu, di cité naan diw ma kii, diw ma indil fu ma indil diw, kii ma indil diw, nangam nang ku génn dootu fi ñëwati, dootu fi jaarati.
Dinaa ci ñëw.
Mais ñoom ñi fa nekk te VIH bi ñu takk ci ngalbatikuwaat, setal sa bopp, setal sa jëkkër, nekkat nangu ju bu yàggee te ñoom seen xol yi day naqari.
D'accord.
Loolu mën na leen ko yóbbee.
Allez-y Ngom Talif, ñu ñëw ci balaa ñu ñëwaat, parce que am na d'autres informations par rapport ak Mame Ndiaye. Ah, allez-y Ngom.
Waaw, xam nga Zal Mbaye moom, Bamba, ku nekk xam na ne Zal moom, man gëw ma ne du maanaam li ma waxoon laay waxaat rek, Sall du homme d'état, wala sax ma ne Sall du femme d'état bay denc ay secret ngir bañ a wax. Tudd na fu ak tuddul fu nag, li mu mën a tudde fu bari na. Parce que ku ne xam na ne fu ak Dabaax ñoo doon nekk. Fu da doon àndandoo tamit ak xañ na kee mooy ka ca des Zo Balde, parce que ñoom ñëpp xamante nañ. Mais ni mu tuddee, maanaam ni mu tuddee fu, duñ xam dëgg-dëgg ci lan la ko tudd, mais mën nañoo analyser ci lan la ko tudd. Mooy bu fekkee ne tey jii fu tey moo nekk jëkkëru Maam Ndiaye Savon, waaye nag moo nekkoon ak Maam Ndiaye. Sall Mbaye nekkoon ak Maam Ndiaye. Sall Mbaye, Maam Ndiaye wóolu woon ko lool ci ak toggam ak yeneen ak yëf. Kon mën naa ne mën na jaxasoo ak fuu de, parce que nag Bamba, fu ak Maam Ndiaye seen diggante, ku ne xam na ne yàgg na, doonut lu xam ne dafa jëkk rek ñu indi ko, dafa ñor ñu door ko, maanaam ñor tàbbi la du gësam indi. Ku ne xam ne digganteem ak Maam Ndiaye Savon. Léegi nag ni mu ko tuddee, est-ce que daf koo tudd ci ne dafa ko doon seq ak man, wala daf koo tudd ne bi ma koy seq ak néew moom xam na ko, Wala da koo tudd ci ne diw xamoon na ne moom laa. Lépp mën na am. Mais man gis naa statut Fou. Fou lam ca wax mooy xaj na Fou bu Bambey la. Bambey nag amul Fou. Fou man Bambey laa dëkk. Bambey Fou dëkku fa. Bambey moom lu ne mën nañ ko fa wax ba mu des Fou. Fou moom fii la am ci place bu Mame Ndiaye Savon, amul feneen. Léegi nag li tax Sall Mbaye tudd ko nag lañ yàkkamti, parce que Sall moom Yàlla dogal na ngóor jigéen bu jigéen la woon, bari ay client, bari ay far, naan la aw far góor, nee naa la jànq bu rafet ci penc mënta am wenn far. Génn nañ wenn far ci biir place bu Maam Ndiaye. Est-ce que du dafa amaat weneen wun xamul? Parce que maam daa boole ay góor ak ay jigéen. Est-ce que moom da baax rek moo fa noboon Fou, moo fa noboon kee laa bëgg a wax, moo fa noboon Sall Mbaye, wala Sall amaata na fa yeneen i far? Parce que Sall tey jii tudd na Fou, mais lim ko tudd nag lañ yàkkamtee xam mooy lan. Ndax Fou moo ma doon jàppale, ndax Fou xamoon na ko, ndax Fou lii, ndax Fou laa. La tax mu tudd ko ñun loolu moo ñu intéressé. Waaye nag bari na ci lu bari loo xam ne ni war na ko mën a tudd. Ndax yàgg na ak Maam Ndiaye, yàgg na ca place bi, yàgg naa jaxasoo ak moom. Mais li ma gëm te yaakaar ko mooy tudd ko ci mbirum ngóor jigéen bi. Su ko ci tuddoon Bamba jëlee nañ ko ba yàgg.
Dëgg la.
Sall Mbaye bari nañu daanu jamono jii ba jàppee Sall ba léegi Bamba ñaata daanu?
Bari na.
Ne woon naa leen femme, nee naa leen Sall Mbaye du femme d'état. Bu doon femme d'état la tey jii suñ ko jàppee day noppi. Mais Sall bi ñu ko jàppee ba léegi Bamba wax ma ñaataa daanoo gun.
Femme de bruit la.
La daanu Thiès, la daanu feneen, la daanu feneen. Jàpp ak Sall Mbaye Bamba ñu bari ci leen commencé dégg ñi nga xam ne duñ ay boromi tur ñu bari ñu daanu.
Am na ñu daanuwaat léegi léegi.
Am na ñu daanuwaat.
Muy juróomi nit, dinaa ci ñëw léegi léegi. Ah Ngom Taalif, allez-y.
Mais man Bamba lu ma jaaxal lan moo tax tey ñu tudd ci ay homme d'affaires, ay kilifa, ay journalistes ñu wàccee leen ci, ay animateur, ay woykat. Léegi Papa Ndiaye génn def benn information bu ndaw ñu bëgg a taxaw ne du dëgg wala du dëgg. Fii moom mooy li may wax rek, du ñu nangu kenn taxal kenn, parce que toujours moom journaliste la boo xam ne dafa wax ne diw tudd na nangam, mais lépp li nga xam ne fa la ñuy jëlee xibaar yu wér yi, muy Libération ak yeneen ñi nga xam ne ñooy posté, ñooy bind, ñooy wax ne jàpp nañu diw. Bu ñu ne tudd nañu diw rek ñu bëgg a attaqué, déedéet, diw waruñu ko tudd, diw waruñu ko tudd, waruñu ko tudd. Man dama yaakaar ne justice mooy def li nga xam ne mooy liggéeyam. Tey Zal Mbaye su doful dina jàpp ko ay paan tongalu ko ba tudd Fou, Fou nekk blanche comme un neige. Munul fexe tey ba jàpp tey Mame Ndiaye Savon toog wala Mame Ndiaye Savon toppatoo leen wala lijjantiwu leen, ndax Mame Ndiaye Savon te dafa voyagé ba ñëw wàcce ay conteneur am, war a nekk jaay, war a nekk yor liggéeyam, war a def ay yëfam. Kon Mame Ndiaye Savon pour man amul jot boo xam ne tey nekk ci ay mbir yoo xam ne mooy loolu. Mais bu dañu yaakaar ne buñ ci tuddee Fou, Mame Ndiaye Savon dana daw dab dabal leen wala def ci ay yëf wala dara. Déedéet, bu dee Fou da cee bokk, dañ koy woo. Bu dee Fou bokk ci, da ciy blanche comme un neige, parce que mbir la boo xam ne kat ci këram la xewee te seppi nañ ca ñett, ndax maam moom, ndax Zal moom, Zalita moom kër kee la nekkoon, kër Maam Ndiaye la nekk, da baax ma nga foon en cours. Zal Zo Balde fa la nekkoon nit moom it. Yooyu noonu ñëpp foofu lañ nekkoon. Kon tey bu dee dafa am la des ca kër maam, dañ koy jëli. Waaye bu dee bëgg a takkal Mame Ndiaye Savon tax na nga ne Fou ma nga ca bokk, jëkkëram la, nga xam ne ba ñu sëyee yàggul, sëy bi amul 15 jours, nga bëgg koo takkal, loolu mënut a tax moom mu takk ci. Wax dëgg Yàlla. Te bu dee ay témoignage wala dara wàllum tëddante lu ñu ciy doyee Fou, Fou dafay fekkee wala ñoom fa ñuy defee seen ñaawteef, Fou da koo mën a fekkee?
Déedéet.
Fou du ko fekkee.
Moo tax démb Fou tontu na.
Maa
Fou def na statut am, je pense que Bamba yaa ñu ko balancé sax.
Ayca ñu doo wan ñu ko. Est-ce que Fou lan la wax ci statut am?
Dafa doon def maçon. Wat après mu capture li nga xam ne Pape Ndiaye moom la wax, mu bind ci: dama yaakaar ne danga ma bëgg a xañ bànneex bi ma nekkee nii, ndax dafa yàgg sonn ci àddunaam. Ak lu ci mënti xew, Zal Mbaye bu demee ba tëb ba.
Doo mi ngi ci commercial, mën nga ñu ko wan. Ñu gis Fou lan la def démb ci statut am.
Plein direct. Ay waay.
Fou démb première bi daf ne nii, daf ne mu ne xaaral ma statut Pam Ndiaye la dugal statut ah, mu ne xaaral ma statut la ko sax, xam naa Fou bu Bambey lay wax pour mu gis ko. Beneen bi mu ngi wane benn photo moom Fou mu ngi statut benn photo boo xam ne mën nga ñu ko wan en même temps.
Bi mu nekkee.
Bi mu nekkee mu ne xamoo leen ku bënn ay miir Ku bënn ay miir ba sonn, naqaru àdduna wàcc ma ngeen bëgg maa sonal.
ba sonn. Yeah.
Da ngeen a neex. Lii photom la bu mu daan bënn ay miir. Donc voilà, lii la dugal statut démb moom Fou. Donc mu nekk vraiment loo xam ne choqué na ko, mën nañ ko woowee la première réaction quand même de Fou Après li nga xamante ni mooy coow. Allez-y, mën nga continuer.
Xam nga nag Bamba, tuuma dafa metti. Tey jii nii moom ku ko xool xam ne il était très proche de ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye depuis ba mu commencé teg table am ba léegi ni Yàlla def ñoom ñaar ñu génn di génn di génn ba Yàlla def tey sëy am ci. Yaakaar naa ne mérité na vraiment mu am bonheur. Waaye nag ci kaw Zal Mbaye bu ñu ko téyee, waxul waxul waxul, ñu agsi ba fii def ko comme ni ko Bessel waxee sànq, audition de fond, mu révélé turu Fou. Nit ñi ñu ngi naan lan moo tax mu war a tudd Fou, parce que bépp temps yi ñu ko bi ñu ko njëkkee jàpp jotul woon tudd li nga xam ne mooy turu Fou. Léegi nag nit ñi loolu la ñu bëgg mu leer ci suñu bopp. En tout cas bu fekkente ne daf ci bokk, justice dafay def liggéeyam, ndax fii kenn du làq doom di door doom. Bu fekkente ne nag bokk ci, am naa yàqin que justice du ko ci woo ba di ko taqal. Ah, pour ñu dem ci kaawu Mame Ndiaye Savon, pour man nag doy na nag, parce que elle a besoin d'être heureuse, parce que vu ses derniers directs yi mu def, boo ko gisee da ngay xam ne kii dafa absenté, day nekk di fecc, di yuuxu, jékki di fixer caméra yi, di def ay gestes yoo xam ne comme si daal dafa perturbé, xaw ma dafa déprimé.
Dafa
Di ñaan dafa jaxasoo, voilà, merci Ngoné. Di ñaan Yàlla daal Yàlla def sutura, te képp ku ci taqe Yàlla leeral mbir yi, ku ci taqewul Yàlla ñu bàyyi la nga doxal daal.
D'accord.
Ngom, may ma ma daaneel, yàqamti nga wax ci ñoom.
Man Nekkuma sax di la xool de, man maa ngi ay waay.
May ma ma daaneel. Yow moom ku tudd góor jigéen ñi rek nga sàllarndiku.
Ah.
Bàyyil yooyu.
Ku leen kenn waru leen tuddi. Moi en tout cas j'ai un conseil personnellement pour Fou. Man personnellement su ma nekkoon Fou waxtu bi, je pense que démb am na sax d'ailleurs benn influenceur bu ci jot a wax. Je vais pas être comme lui, mais man personnellement su ma sañoon Fou day retiré wu par rapport ak, parce que Fou d'habitude nit la bu ñu xamoon, bu ñu respecté, mais quand même bu nekkul woon devant les écrans.
Dans la discrétion.
Daaw ci discrétion la nekkoon, xamoon nañ ne quand même moom moo nekk ci ginnaaw Mame Ndiaye Savon, di ko coacher, di ko jàppale et tout, et puis nekk bras droit, mais quand même gisuñu ko woon ci devant les caméras. Maintenant depuis mu sëy ak Mame Ndiaye, dañ koy commencer di gis devant les caméras, Mame Ndiaye di ko exposé.